Ongle yi, make-up à 40 000 lañ ma ko defalee. Vraiment defal ma cils, defal ma tout ça, lépp ñu ma ko defal à 40 000. Ku wax tabaski wax xar, ku wax xar wax rangé la, ku wax rangé la wax def sa dressage. Kon tabaski benn bés la, mais lu ci waay def lu ne rek day doon lu rëy, ndax bés la boo xam ne dañ ko moom pour béggee rek la ak xappi, lakk suñuy xar, def suñu ay méchoui, def suñu ay brochette, pare def suñu dressage bu baax, suñu ay table de fruits ak suñu ay jus. Ndax xam nga ku lekk yàpp moom waroo naan gazeuse. Jus de fruits yu normal ngay def di ko naan muy digérer sa yàpp. Loolu lañ def ci tabaski bi, te luñ ci def xeeb nañ ko parce que bés bee ñu ñor, amuñu lu dul bés bi. Jullit boo dégg tabaski lay tiitaroo, kon suñu bés la, dañ koy bésee ba mu jeex, def ko ba mu très bien. Si c'était à refaire, dama koy defaat ba mu très bien, ndax dañu toog 2 ans yoo xam ne dañu tëjoon, te loolu yëfu suñu borom la, ndax moo indi mbas ci réew mi, te ñu ñaanaale nag en même temps que mbas mi Yàlla nañu dëddu ak jàmm ak salaam. Parce que
Modèle bii nag mami, modèle bi mujj noonu, xam naa dañ ko yëgoo woon. Ah Mama Diallo, xale yi otesu nañ ko de. Xale yi otes non modèle bu grand bi am robe bi ci biir. Modèle boobu bari na de ah. Waaw, xam naa otes la woon rek mami.
Waaw, bari na trop. Waaw, hôtesse la woon. Xam nga xale yi nag dañoo namoon tabaski ba tax na daal sàjj nañ def lu leen neex. Alors comme ni ñu ko déggee rek, comme dame bi ni mu ko waxee, moom nag dañ ko demoon laaj bilan wam. Ba tax na bi ñu récapituler lépp rek, moom dépensé na 415 000 ci tabaski bi, parce que nee na tissu bi ak ñaw bi mu ngi ko dikkee à 80 000, waaye itam kii bi, comment dirais-je, perruque bi mu ngi ko dikkee à 250 000. Nee na pose ongle bi, cils bi mu ngi ko dikkee à 40 000, dàll bi, pochette bi, accessoires yi aussi mu ngi ko dikkee à 45 000.
Boo ko boolee
Bu ñu ko boolee yépp mu ngi nekk 215 000.
ci moom daal.
Ci moom rek, voilà, ci solu rek. Boo seetloo na xale yi ren dañoo sàjj de, li mu def am xam naa am na ñu def lu ko ëpp. Voilà.
Xale yi defe naa fii réew mi
Mais
Non, xale yi dañoo namoon lool.
toll nii yëguñ ko nag.
sama um ndijaay nag foog mu wax ci lii.
Ba tax na laaj nañ ko ba xam jar na ko wala jaru ko, mais comme ni mu ko waxee rek, nee na jar na ko parce que jigéen lépp lu mu def rek pour yokk taaram jar na ko, y compris nag kii bi bokk ci de, xar beeg sàjj beeg yooyu noonu.
Mais mami, sama ndijaay bëgg naa quand même mu wax ma ndax moom xale bu solu ba pare def yi mu def nii yëpp, ngeen ñaata la dépensé?
Jënduñu ko, dañ koo jëndul. 215.
215 000.
Bu paree yow dina la ko jaral. Bu paree ba taxaw.
Dafa am ci benn côté. C'est-à-dire que parfois nga gis xale bu jigéen boo xam ne li mu sol lépp 215 000 la wala 300 000, fekk papaam xar ma mu jënd 75 000 la, wala papaam avant muy am xar xaw naa dee. Xaw naa dee, yow nga dajale 300 000 soloo ko, amul sens de. Ñaareel ba tamit moom mooy après nga sol ko, yow sol nga ko ba pare, léegi yow suba après ñu lay topp ay bor quoi. C'est-à-dire que tiitaru tey la, suba nga commencé làqatuwaat, jaru ko quoi.
Ñoom nii commencé laa ko
Bari na ko ci walaay, bari na ko ci sañse li mu sol lépp tey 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 bay tiitaru di ci jaay ay nawleem, di ci tiitaru ci ay nawleem, bu subaa day làqatu nawleem.
la de.
C'est-à-dire que jaru ko. C'est-à-dire que jaru ko, jaru ko, jaru ko.
Nen na jëy de làqatuwul.
Ah, sol tey tey 300 000, bu subaa ngay leb ndékki wala ngay leb añ, ñu fay la, laaj la location, nga commencé làqatu di làqatu say nawle. Je pense que 300 000 sa tabaski dootul amati sens quoi.
Mais nag Fandiaga du ñëpp de.
Nen na jëy de làqatuwul.
Man aussi je me dis que ni su nekkee xam nga du ñëpp, da ngay à peu près, mais su nekkee ne nit ki aussi mu ngi liggéey, yor xaalisam, li mu war a defal ay parents am yëpp defal na leen ko, bu yoree xaalisam tam, tabaski nag bokku ci bés yu gën a màgg ci suñu bés yi
Vraiment.
Non, moo tax ma ne ci côté.
tamit. Waaw, du côté quoi.
Waaw.
Tamit boo yoree sa xaalis def lépp li nga war a def, teral say waajur ak say am di jàmm, war nga mën it te faire plaisir, nga def ba mu baax, parce que réew mi moom ñëpp a sàjj nag.
Day mel ni nga am iPhone 12 rek di dugal ligne 500 bi chaque jour.
Waaw, dëgg na.
Non, am na côté boo xam ne boo sañsee li nga xam ne nit ñi xam ni sañse nga.
Ñoo yem rek, yooyu la rek.
Mais
Yooyu la rek.
Te sañse dafa bokk ci tabaski.
dafa am côté boo xam ne da ngay sañse ba pare, c'est-à-dire que sañse bi nga sañse, maanaam non du sa xel, maanaam sañse bi xas lay doon ci yow.
Sa xel du
C'est-à-dire que ñii dañuy sañse jaayu, ñii sañse ba pare sañse bi xat.
Waaw. Sonn bëgg yaakam di sumeeku.
Sonn summeeku. Wallaay am na ñoo xam ne yàkkamti woon nañu tabaski bi 19 heures jot ba ñu summeeku.
la de.
Parce que problème booy ma ñoo xam ne am na ñoo xam ne tey boo demoon seen bataa lañ sañse jaay nañ ko.
Waaw, yàgg na.
Boo delluwaatee seen bataa duñ ko sañsewaat, jaay nañ ko.
Am na ba ma ñaga am na réalisateur bu mag nag bu ne fii ci kër gi. Dafa leb jesneer. Ah non, fi mu ne nag maa ko xam, parce que li may wax maa ko xam, xamoo leen. 6 mois la leb jesneer, fay ko 6 mois. Mais munu ko sol. Saa yu ko génnee teg ko rek, bu xew abi ngénte wala tax ko wala bu ko tegee rek xelam day dem ci bor bi.
Allo allo Marina, xale yaa ngi waxtaanee bor fii de.
Ah.
Alors Nafi, comme ni nga ko gisee tam, jot nañ def ay sélection fële ci internet bi. Ah, xale yi daal namoon nañ tabaski comme ni ñu ko waxee. Nee nañ nag comme que 2 ans ak Covid bi, mbas bee ñu téye woon ba tax jotuñu woon def dara. Xale yi daal sàjj nañ tey, baas merul, robe merul, Getzner merul. Xale yi daal defoon nañ ba mu baax. Voilà, cils, ongle, lépp gis na ci boppam. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous jeudi incha Allah ci beneen numéro. Tey nag def nañ bilan, pare nañ ci tabaski bi.
Waaw, tabaski.
Xam naa bi paa bi ñu ñëwaatee dañuy wax ci été bi rek.
Waaw.
Xam nga dafa tàng.
15 août, 15 août.
Waaw, wala la.
Xam nga lan la, xam nga li ma jaaxal? Tabaski avant, nit yi dañ doon sañsee di dem di seeti ñoom maam wala ñoom tata wala ñoom xarit wala ñoom petit ami wala ay copine. Mais tabaski bu daaw ak bu ren, dama seetlu ni que xale yi dañuy sañse ba nice, ñëw snap ba pare dem simeeku. C'est quoi le deal? Léegi snap la ñuy mooy tabaski bi.
Waaw, c'est pour montrer.
Non, je veux juste comprendre ndax tendance la, ndax snap moo tax ñuy tabaski, parce que il faut noter aussi que bu ñu sañsee snap ko ranger yëre boobu, bu ñu amaatee xew, même bu ñu ko solee duñ ko snap. Et apparemment snap dafa nekk tendance.
Léegi Jeanne.
Damay laajte.
Jeanne.
Xam nga nooy def?
Alors Nafi.
Non, Mamito, maa la ko ñaan. Maa leen Waa, déglul, da ngay bàyyi ba 15 août Pentecôte nga dem Ndar, nga dem Ndar.
Mais c'est une question. Mais je mérite une réponse quand même.
Non, bàyyi ma tontu ko, sama élément la. Alors Jeanne, dama lay tontu ci loolu. Jeanne.
Waaw, Mamito.
Jeanne, ma tontu la ci loolu.
S'il te plaît.
Voilà, loolu dama la ci bëggoon wax. Xam nga man dama yor salon de coiffure, kon maa la ci mën a tontu. Gis nga jouru tabaski, lendemain ba ci surlendemain, dañuy maquiller ba 2 heures du matin. Xale yi léegi xam nga lu ñuy def? Ñëw fay make-up bu baax, def cils, sañ sa ba jekk, photo wu snap, démaquillé waat ci salon bi, simi seen yére, defaat ci mbuus, dem ñibbi.
Ci biir salon bi la ñuy defee loolu lépp?
Je te promets, télé laa nekk.
Te loolu mode la de.
Ah, mais nag, mais tamit nag événement la, ku nekk xam nga nit tamit doo ko jugé.
Ku nekk da ngay Sa life.
Waaw, ku nekk aussi, ku nekk ak li la neex en fait.
Maa ngi baax lii laa de xam.
Maa ngi baax.
Dama choqué.
Maa ngi baax ni li ma def yëpp ci tabaski gi. Maa ngi baax bu du ma leen faale, dañuy sànn, du ma leen faale.
Eh, xam nga kii bii la woon, korité bi kii la woon, méfie-toi de l'eau qui dort.
Waaw, ku bëgg.